Boroomam du reetaan nit, du farfarloo, du sot nit, du yàqub der, du tas nit ngir boroomam. Ndaxam ji waay jikko yu yonen la lamboo mëne fulelim gëneelam yeeg boroomam. Fu ne raasiiti waaju mel ni mi mbër woyof na ca kaw te diis na ca biir boroomam. Fu ne raaseeti jant bu dem banjaloor tey leeral yépp gox di kenul boroomam.
Cey, tabarakallah. Mu mel ne xam naa day gàttal fii rek, bu ñëppee mu àggale borom bi ngir wane barab bi rek, ñu xamut xam, ngir ñu gën ko wormaal. Fii képp ci kese teg sa tànk rek sëñ bi tegoon. Nee naa leen fii jullikaayu ayit bi nekk moo doonoon jàkk ci penku toolu suuna am ñu ne saaño la fi sëñ Mandumbe bayoon, moo demoon ba ëmb guy taxe. Bi soxna Aminta Lo wàcceeb liggéey, sëñ bi denc lu ko foofa ci guy taxe. Am na bis sëñ Mandumbe joxe liggéey bi, sëñ bi dikk taxaw ba xool gi dugub ji ni mu toll, daal di wax ne barab bii di sama borom won na ma ne lu toll ne peppi suune yii dana fi dekkee ëllëg dem àjjana. Kàddu yooyu moo indi baatu guy texe gi fi ñu def soxna Aminta tey. Soxna Aminta Lo lañ fi njëkk a def ci mbokk, waaye ki wax Moustapha Maroon lañ fi njëkk a rob ci taalibe yi. Kooku am na ci ñoo xam ne sax jàpp ne sax dafay romboon rek, ñu am feneen fu ñu ko doon yóbbu, mu siisu daanu nanguwut a dem, ñu yëkkatiwaat mu dëgër nanguwut a dem ba muy ñetti yoon ñu wax si mu ne foofay barab nañ ko fi denc. Waaye soxna Aminta am tawfeex lool ci sëñ bi, tawfeex ju jafe mooy sëñ bi ko taxawal boppam ba ko jullee joxe ndigal ñu denc ko fii ci biir texe, wax lam wax ci moom. Kon nag dese nañ yu baree bari ñu war a waxtaan ci ni sëñ bi doon dunde fii ak mag ñi, ak ni mu leen defare ak lim leen defal, te muy jëmm joo xam ne dafay tabbudul jeexle, moo tax du may di nangu. Mboolem ñi ko toppoon defar na leen, defal na leen, te lum xas defar du yàqu, te lum la defalit du ko nangu, du maye di nangu. Kon nag xam li nu am ak ki nu am rek moon dese tey sant ay Sëñ Tuubaa moom la ko Cheikh Mahamadul Fadil waxoon rek. Cheikh Mahamadul Fadil bu baax bii, Cheikh Abdoul Ahad nee na maa ko dégg sama nopp mu ne Cheikh Sëñ Fallu da ko ne damaa xëyal murid yëpp ci sëñ bis, ne ko tey damaa santal si murid yëpp. Mu ne ko waaw. Mu ne ko murid yi wéy ak yi ñëwagut ak yi fi ne ñëpp lañuy laay sant ci sa jëmm ji, boole gi leen Yàlla boole yow. Mu ne ko mat na ko lool, ndax yéen yeesu leen, ëpp leen jimi jàpp leen. Bu ngeen yeesoon da ngeen di ñëw ba dem ma door a ñëw, bu ngeen ëppoon da ngeen nekk ba ma dem ngeen door a ñëw, bu ngeen jimi jàppoon da ngeen tase ak man te du ngeen ma nangul li Yàlla def ci man. Waaye yëpp dellu leen. Kon nag war ngeen a sant bu baax a baax. Daal di teg ne fan lu tax ngeen a war a sant ko ànd ak koo xam ne xam na fa mu jëm, xam fam la jëmee yombut. Te man mii de damaa leer ni ma nee na lii la def loxoom, ni ma sama rëddi waaram yi leere, ni la ma leere fi ma jëm ak fi ma leen jëme. Kon nag war ngeen a sant bu baax.